Asalaamaaleykum mbokk yi, revue de presse bi tey ji danañ ko indi ànd ci ak yéen. Ñoo ngi leen di nuyu avant lépp nag, di leen sant, di leen gërëm te di leen ñaan képp koo xam ne gan nga ci page bi nga abonné, bës cloche bi, nga xam ne lépp luñ dugal di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot. Revue de presse bi tey dañ koy doore fii ci Sénégal. Record yéenekaay, Pape Matar Sarr la fësal ci xët wu njëkk wu. Techniquement il est très bon. Loolee du samay kàddu, kàddu coach sam ba koy tàggat fële ca Tottenham la. Nee na Pape Matar Sarr nag moom joueur bu mën li muy def la, ku am talent la. Loolee nag moo tax kenn waxatul waxi jaay ak waxi able, donte gaa yi yàgg nañ koo wax, waaye coach sam boobee lenn rek moo nekk ca xelam, muy ànd ak Pape Matar Sarr lu mu gën a yàgg rek gën a baax, ndax gis na talent bi ci gone gi te xam na ne bu màggee ëllëg mën naa def ay jaloore. Loolee moo tax mu bëgg koo tey ca club ba. Ismaïla Sarr it mi ngi ci journal bi, waaye journal bi nee na am na occasion ngir doon joueur bu ngande, maam am na li ko manqué woon lépp ngir doon joueur bi mu war a doon, ndax OM génnee mu dem mooy club bi gën ci moom, ndax club yi mas a jaar yépp xam nañ ne OM mooy club bi ci gën a mag, muy Ismaïla Sarr. Mbappé it journal bi def na ko ci xët wa, waaye nag li mu wax ci Mbappé moo di même 700 millions yi ko Arabie Saoudite tegal ci table bi, loolee teg ci table bi ngir Kylian Mbappé, loolee taxul Mbappé wax dara ci Arabie Saoudite, xel mépp ca Real Madrid la jëm. Ñu jóge ci journal boobu di Record dem ca réewu Argentine, fekk fa journal bi di Diario Olé. Lionel Messi la fësal ca xët wu njëkk wa. Messi gigante, ngandam maamu Messi lañ gis ci Inter Miami, match bi ci doon dox démb. Messi nag dafa dox doxal démb. Messi 4 bi ya nga xam ne am na ci match ba yépp, tànk baa nga ca, maanaam participé na ca, dugal na ñaari bit, def ñaari passe décisif avant muy génn ca 78e minute ba. Xaritam boobee di Busquets itam football na ba 62e minute mu doog a génn. Kon Inter Miami jamono ji Messi moo leen teg ci ay mbaggam, ànd ak ñoom di dox. Kon jamono ji nit mënta wax Inter Miami te doo tudd Lionel Messi, ndax ñaari match yam fa jot a def, ñaar yëpp dugal na benn ba mu di bu njëkk ba moo leen mayoon ndam ca fin temps la defoon, dugal coup franc boo xamante ni amul fenn. Ñu jóge ci Diario dem ca Espagne, fekk fa journal bi di Marca. Moom nag ca Madrid la ne, waaye Jude Bellingham la fësal ca xët wu njëkk wa. Jàpp leen ci bu baax, taq leen ko bu baax, taxasu leen ko kan Jude Bellingham, ndax jamono ji nag ñépp moom la ñuy waxtaane. Ñaar ñoo gis ca Madrid ñu toog, jàppal ni ñu ngi ci Jude Bellingham. Am na talent, am na talent, gone gi dafa mën li muy def, muy Jude Bellingham moomee. Keroog nag seen match ba doon dox ci diggante AC Milan ak Real Madrid, moom mi dafa doxal ca match ba lool, doonte dugalut. Carlo Ancelotti dafa obligé changer classement bi nga xam ne moom da daan taxawee ngir gone gi mën a adopté wu, mën a def match bu baax. Moo tax nag jamono ji waa Real Madrid gépp d'accord nañ, ñëpp nee nañ wii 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 wii, Bellingham mën na la muy def. Moo tax Marca ni leen taq leen ko, taxasu leen ko, ngir xam ne kii kat star bu mag la, ku mën li. Ñu jóge Madrid, waaye ñoo ngi Espagne ba léegi, dem ca Catalan ya, fekk fa Sport. Ansu Fati la fësal ci xët wu njëkk wa. Momento Ansu, Ansu nag waxtoom jot na, heure bu baax bi jot na ngir Ansu Fati mu doxal, ndax jamono ji Ansu Fati mañ gisoon ba muy doog a door ca club FC Barcelone, Ansu Fati mu taxaw lool, Ansu Fati mu am talent, man lool li muy def. Waaye xam ngeen ne diggante bu bëri ay blessure a ko yàqaloon ba Ansu mënut a réussir foofee ca club bii di FC Barcelone. Waaye jamono ji nag ci entraînement yi Ansu ma ngay wane boppam bu baax te dara jotu ko. Gëj naa blessé lool, gëj naa am sax gaañu gaañu bu ndaw. Ansu ma ngay doxal bu baax jamono ji. Loolee nag moo tax journal bii di Sport daan ne waxtu wi gën jot na ci Ansu Fati, waxtu wi baax jot na Ansu Fati doxal, loolu dong nga ci des, ndax ma ngay def liggéey bu am solo ci entraînement yi. Ñu jógee ci Sport dem ca Mundo Deportivo. Moom nag Xavi miy tàggat Barça ak Mikel Arteta miy tàggat Arsenal la fësal ci xët wu njëkk wa. Tey nag dina am lu tax mu wax loolu. Barcelone keroog dafa waroon match ak Juventus bu Turin, waaye match boobee nag mujjul am. La ko waral mooy dafa am virus bu duggoon ci Barça, laal fa joueur yu bëri, laal it ca staff ba, mooy ñay ànd ak Xavi, laal na ca ñooñee nag ñuy ak juróom. Moo taxoon match boobee ñu annulé woon ko. Waaye tey jii nag dara wokkut kenn, dara xuriwut kenn.
Looloo tax mu ne match bii moom tey war naa mën a am. Te ñaari ñi nag, ñaari coach yi, ku leen gis xam ne dañoo ndroo football, muy Mikel Arteta ak Xavi Hernandez. Ñoom ñaar ñépp am na fuñ jaar ak coach bu mag bii di Guardiola. Moo tax ñoom ñaar ñooñu dañoo ndroo football lool. Kon tey jii ci 2 heures, match bu neex mi ngi ñuy xaar, match bu am. Mbokk yi, foofu la ñuy yemalee revue de presse bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, leen gërëm te di leen ñaanal, leen wax ngeen abonné ci page bi. Moom nag Lukaku.
Barcelone nag.